ألا إنني أرجو من الواسع الحقيق.
Alhamdulillah, wa sallallahu wa sallam ala sayyidina walana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kasira. Bokk jullit ñi ngi sant sunu Borom, di julli ci sayyidina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam, di leen nuyu te di leen ndokkeel te baalu àq ñëpp. Bokk yi, ñu ngi fàttali sunu bopp ragal Yàlla te di leen ko fàttali waxtu wu ne. Ñun ñëpp ñoo ngi leen di fàttali ñu gën a farlu, gën a jëmale suñu yitte ci jëf lu baax, gën a jëmale suñu yitte ci jëf lu rafet, ndax jëf ju nit jëf ci boppam lay dellu si. Alxuraan nee na: man amila saalihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha. Ku jëf lu baax ci sa bopp la jëm si, ku jëful safaane ci sa bopp la jëm si. Wa ma rabbuka bi sallaamin lil abid. Sunu Borom nekkul di ab tooñkat ñeel jaamam ñi. Baa mu ne ko ne: man amila saalihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha summa ila rabbikum turjaun. Nee na ku jëf lu baax, jëf ja yaa ko moom, ku jëf la neen it ci yow la jëm si rek, te ñun ñëpp danañ dellu sunu Borom. Ku jëf lu rafet mooy wane ne topp nga Yàlla, mooy wane ne gëm nga Yàlla, gëmub yonentam, yoolub jëf ja ci yow lay dellu si. Waaye ku jëf lu ñaaw, tegtal la ci ne dafa mooy Yàlla akub yonentam, kooku nee na lay jëfam, nee na la ay waxtoom, bàkkaar bi ci boppam rek lay dellu si. Te sunu Borom ku maandu la, du tooñ kenn ci wàññi aw yiwam wala dolli ko bàkkaar bu mu jëful. Du mbugal mukk itam ku dul ku def bàkkaar bañ koo tuub. Nañu bokk xam ne àdduna kërug jëf la, waaye àllaaxira mooy kërug fayee ko foofu la ñu fay ñëpp, ku nekk la nga jëful. Ku jëful fii ci àdduna dara, réccu ko fële ci àllaaxira. Te sunu Borom du yéemal kenn jëfam, lu mu bari bari nga fekk ko fa. Te su rafetee àndut ak benn bokkaale, mu yokkal la ko. Waaye sunu Borom du xeebal kenn jëfam, lu mu tuuti tuuti nga fekk ko fa. Wa in kaana misqaalu habbatin min xardalin ataynaa bihaa. Nee na doonte dafa tuuti ba toll di fepp fa xardal, mooy daanaka loo xam ne bët mënu caa tege, danga ko fa fekk. Sunu Borom du tooñ, du tooñ kenn. Ci jëf lañuy xàmmee nit ñi ëllëg seeni daraja. Mooy kenn ku nekk li nga jëfan fii ci àdduna. Ñi doon jëf lu baax dinañu nekk ci mbégte ak daraja yu kawe, waaye ñi doon jëf lu ñaaw nekk ci njàqare ak ku jaaxle. Mbokk yi, àdduna kërug jëf la, du kërug regle, waaye àllaaxira kërug regle la, du kërug jëf. Keroog bis pénc, Borom bi nee na: yawma tabyaddu wujuuhun. Keroog nga gis fa xar kanam yu weex tàll ànd ak mbégte, ñooñaa doon jëf lu baax. Waaye wa taswaddu wujuuhun, nee na keroog nga gis fa xar kanam yu ñuul kukk ànd ak njàqare ak jaaxle, tooñkat yaa googee. Ñoo doon tooñ seen bopp, kenn tooñu leen, ndax ñoo toppoon seeni bànneex fii ci àdduna. Bokk jullit yi, jëf mooy li doomu aadama di bàyyi gannaawam. Nun ñii xamuñu nun nit ñu baax ñu ñu jiitu woon mel ci bind, waaye seen jëf yu baax yi suñu ko nettalee ba léegi mu mel ni ñu ngi àdduna. Seydina Omar ibn Xataab radiyallahu anhu, saxaaba yu baree ko jiitu ci lislaam, waaye ci jëf la leen dabe ba jiitu leen, ba wuutu Seydina Muhammad sallallahu taala wa sallam gannaaw Abubakar Sadiq radiyallahu anhu. Nañu bokk xam ne amam doomu aadama, jëf moo ci gën a gore. Moom dong moo ci nangoo ànd ak yow, dëkk ak yow ci biir bàmmeel. Lu dul moom, soo ànd ak yow ba bàmmeel des ci mu wàññeeku. Muy alal ji, xarit yi, njaboot gi, lépp loo am lu dul sa jëf du ànd ak yow ci biir bàmmeel. Moo tax kenn ku nekk ci noonu mën ngaa waat na suñu lay yoor ci bàmmeel nga fekk fa sa jëf mu di la xaar, ndax keneen dina la fa fekk. Loolu la ñuy nattable di ci werante ba léegi, waaye sa jëf kenn werante wut ne loo jëf di nga ko fekk si biir bàmmeel mu di la xaar. Loolu nag ku koy sàggane wala nga di ko doyadal ngir yaakaar laneen, di nga réccu réccu gu kenn mësul réccu ci biir bàmmeel. Ndax koo fay yaakaar jëfam, jëf jum jëf ci àdduna, koo fay yaakaar mu tane la foofee wala mu dimbali la fa, loolee ma ngi ko jëf fii ci àdduna. Jëf ju rafet rek la jëf ba am daraja yu kawe joojee. Bokk ci li sunu Borom wax nañu ni mu bëgg nu melowoo ko fii ci àdduna, te mooy gëm Yàlla, jëf lu baax, topp ci gannaaw Sayyiduna Muhammad sallallahu taala wa sallam. Ñi ko gëm am na lu mu leen dig ëllëg, lahum maxfiratun wa ajrun kabir. Nee na ñooñu danañ am njëggal, dinañu am yool bu baree bare.
Ñi ko wedd am na lu mu nar ci ñoom ëllëg. Lahum xasaabun sadiid, nee na mbugal mu tar mu metti mu ngi leen di xaar. Sunu borom nee na ñi gëm Yàlla tey jëf lu baax ñoo gën ci nit ñi. Inna allasina amanu wa amilu saalihaati ulaika hum xayrul bariya. Waxi kese, bokk yi, du weddi jëf, waaye jëf dina weddi wax. Borom bi dana ñu gëm ñi nga xam ne gëm nañu Yàlla tey jëf lu rafet, sunu borom dina leen defal cofeel. Inna allasina amanu wa amilu saalihaati sayaj'alu lahum rahmaanu wudda. Borom bi nee na ba tey ñi gëm Yàlla di jëf lu baax dinañu leen wàcc ci aljanna ci ay néeg yooyu ma ngay daw ca suufu néeg ya ay dex, te nee na dañ fay sax. Sunu borom ne neex ma neex na, baax na ajrul xaamiliin, fay jëfkat yi. Wala sina amanu wa amilu saalihaati lanubawwi annahum min aljannati xurafan tajri min tahtiha al anhaar xaalidina fiha ni'ma ajrul xaamiliin. Bokk yi lii, sunu borom nee na ba tey ñi gëm Yàlla di jëf lu baax dinañu leen faral seeni ñaawteef ba noppi fay leen lu gën a rafet la ñu nekkoon di ko jëf fii ci àdduna. Wala sina amanu wa amilu saalihaati lanukaffiranna anhum sayyi'aatihim wala najziyannahum ahsana allazi kaanu ya'maluun. Kon bokk yi, nañu farlu ci jëf lu baax, lu mu bari bari nag doyul, waaye nañu ko sàmme nag, moytu tooñ, ndax jëf ci lu mu rafet rafet, lu mu bari bari te maandu ak gëm Yàlla lalu ko, mu ngi mel ni kuy root di sotti ci bërigo bu bëri. Loo fa loo yàgg root itam doo am ndox. Te bokk yi, sàggane jëf ju baax moom la jaam di njëkk rëccu su tàggoog ruwam ba ñu dugal ci biir bàmmeel. Rabbi irji'uuni la'allii a'malu saalihan dañuy wax. Wolof nee na ñaq du réer borom mukk, ndax ci kawam lay wàcc. Nekk si nañu ne ci jamono Serigne Touba amoon na koo xam ne taalibe bu mag la woon. Dafa bay toolub àllarbaam ba noppi, mu jox ko ab taawam, ne ko demal jox ko sëriñ bi te ne ko na la ñaanal. Boo ko ñëw ci sëriñ bi jox ko tool àllarbaam, ne ko sama baay nee na nga ñaanal. Sëriñ Touba ne ko sa baay nee na ma ñaanal, waaw, ñi bay tool bi nag ma def leen? Mu ne ko sa baay nee na ma ñaanal la yow, ñi bay tool bi moom nu may def ak ñoom? Loolu mooy wane na jëf ku ko jëf rek la ko. Mbokk yi, xam nga ne bari na ku ñuy kañ di ko sant ci jëf ju rëy ju ne moo ju ñu ne moo ko jëf, jëfu ca dara, dafa jaar ci loxoom te yokkuwu fa sax, mën naa am dafa wàññeekoo. Jëf ki ko jëf rek lay jël. Moo tax borom bi nee na bi muy bind dee ak dund, mais li ma ci jublu mooy natt ko ba xam kan moo ciy gën a rafet jëf. Xalaqal mawta wal hayaata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Kon mbokk yi, moom dee moom yi nga xam ne mi ngi ci yoon wi di ñëw te xamuñu tey la wala suba la, nañu def sunu gëm ci jëf ju baax ba lu mënu bett bett fekk sunu kilifa bu baax bu nekk Tiwaawan, Seydi Alaaji Malik Si radiyallaahu anhu, nee na ci wayam: araaka nasiital mawta wal mawtu mawridun falil kulli min bahrin mamaati nasiib. Nee na gis naa la yow nga fàtte dee, nekk ci yite ak do rek, waaye xamal ne am nga ci géej géej dee ak kopp boo xam ne faw nga naan ko bis. Mbokk yi, ku yittey àdduna fàttaloo jëf ju baax ngir àllaaxira, sa yaakaar dana fa tas. Kon àdduna bu mu la fàttaloo mukk jëf ju baax ngir waajale ko sunu àllaaxira, ndax àdduna kenn mësula bëreeg moom ba daaneel. Ña ko gënoon a jekku ñoo gën a ñaaw jël. Bànneexum àdduna ci bànneexum àllaaxira lu néew la. Fa ma mataawul xayaati dunya fil aaxirati illaa xaliil. Kon àdduna bu ñu ko topp ba sànq sunu àllaaxira, ndax lu guddi gi yàgg yàgg léegi jant bi fenk, te xamuñu kañ la, ndax dañuy wax ne luy wàññeeku te du yokku léegi mu jeex. Lu bëccëg bi yàgg-yàgg itam léegi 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 tey jant bi so. Te loolu mooy àdduna ak àllaaxira, dañ ci bàyyi xel bu baax.